Mes amours, voilà, tey nag ñëwaat nañ ci beneen astuce. Astuce bi nag, képp ku nga xam da nga am vergeture mu sonal la, excès de sébum, ñi nga xam dañu am ay boutons yu bëri dajaloo mu sonal leen, ñi nga xam ne seen kanam yi dafa am ay problème, maanaam am na ñu am ay ërëg yooyu noonu, mën ngeen ko utiliser. Ñi nga xamante ne aussi dañu am problème mu cere ak gaynde, mën ngeen ko utiliser parce que diwtiir bii ci nekk, macha Allah, day defar seen yaram yi, parce que day faj moom, macha Allah, day faj bu baax, day régénérer yaram bi bu baax. Ñi nga xam ne dañoo am vergeture, day leen ko def, bu leen décourager. Astuce bi moom, képp ku nga xam ne am nga problème cere, mën nga ko utiliser, waaye ñëpp ñi nga xam ne tamit am nañu problème mu vergeture mën nañ utiliser astuce bi. Pourquoi? Parce que dafa riche en bêta carotène, dafay régénérer waat seeni cellules, defaraat seen yaram, tëj vergeture yi, macha Allah. Ñëpp ñi nga xam dañu bëgg teint yu set aussi, que ce soit teint marron ou teint noir, mën ngeen ko jël di ko utiliser, respecté ko, seen yaram dina belli nes nes yi. Voilà, am hydratation bu baax. Dinañ soxla café. Dina defaraat sa élasticité, parce que am ñoom dañu perte élasticité, loolu yëpp diw yu bon yi moo koy waral. Ñu def ci limon bi. Voilà, moo ngi noonu, pare na. Da ngeen koy bàyyi ba mu am 15 minutes mu gën a jaxasoo. Bu ngeen paree, ngeen doog ko utiliser ci partie bi nga xam moo am vergeture, fi nga xam moo am cere wala leneen, ba mu am 15 minutes wala 20 minutes, ngeen doog koy raxas ba mu set. Bu ngeen paree, ngeen jël huile hydratant bi ngeen am, soit raisin, olive wala carotte, ngeen def ko ci. Léegi bu ngeen paree, ngeen bàyyi noonu trois fois nag dans la semaine wala deux, ngeen respecté ko. Voilà, on se dit ciao.